Yàlla moo leen fi tegoo, dañu koy nangu. Pastoru TV, Pastoru TV, lu ngeen dugg dafay baax. Pastoru TV.
Ami internet yu Castor TV, gannaaw bi ñu leen nuyoo, di leen jaajëfal bu baax ci taamu bi ngeen taamu seen chaîne bi nga xamante ne mooy Castor TV, ci seen émission préférée mooy Sport Actu. Sport Actu di émission boo xamante ne c'est spécialement pour le sport. Tey nag li ñuy waxtaanee dafa doon lu am solo, muy benn joueur boo xamante ne international sénégalais la, muy Idrissa Gana Gueye, indi coow lu rëy ci monde bi. Gannaaw bi mu defee saison bu baax ak équipe am bi nga xamante ne mooy Paris Saint-Germain ba jël championnat bi, ki nga xamante ne mooy Gana Gueye dafa waroon jouer ak équipe bi nga xamante ne mooy Montpellier. Ci loolu nag l'international sénégalais ne moom dafa sonn. Loolu indi coow lu rëy ci fi nga xamante ne mooy France ak àddina bi yëpp. Boo xoolee, ñëpp a ngi waxtaanee li nga xamante ne moo xew, ndax bii mooy deuxième fois ñuy seetlu ne ki nga xamante ne mooy Idrissa Gana Gueye di joueur Paris day bañ a sol li nga xamante ne mooy maillot bu am couleur arc-en-ciel. Mu nekkoon journée de lutte contre l'homophobie. Looloo waral ñi nga xamante ne dañoo bokk ci kuréel boobu noonu nga xamante ne mooy LGBT gi, ñu ci bëri ñu ngi génne di manifester seen mécontentement ci li nga xamante ne moom la joueur parisien bi def, muy Idrissa Gana Gueye, ci li mu bañ sol seen couleur. Looloo waral couleur bi nga xamante ne mooy LGBT ñi ngi laaj li nga xamante ne mooy ay sanctions pour équipe bi nga xamante ne mooy Paris Saint-Germain daan ko seen joueur bi nga xamante ne mooy Idrissa Gana Gueye. Mais d'après information yi ñu mujjee am, équipe bi nga xamante ne mooy Paris Saint-Germain nee nañ parewuñu pour daan ki nga xamante ne mooy seen joueur. Lii lee lañ leen indiloon ci seen émission bi nga xamante ne mooy Sport Actu. Di leen wax ngeen abonné bu baax te activer li nga xamante ne mooy cloche de notification yi pour mën a am bépp information sportive.
Yàlla moo leen fi tegoo, dañu koy nangu. Pastoru TV, Pastoru TV, lu ngeen dugg dafay baax. Pastoru TV.